Ñëpp dal daanaka ci kër diina yëpp. Mu doon nag loo xam ne ni yaakaar naa ni duñ ci mën a sori, waaye li wér te wóor loolu moom moo di xibaar bi, te moo di El Hadji Sidy Lamine Niass mi PDG bu groupe Walfadjri mujjee na wuy ji boromam. Lépp nag loo xam ne ni incha Allah bi daañ ko ci am ci wàllu information, daañ leen ko dëgtal fi nga xam ne ni moom moo di ci télé bi. Kon nañ jàpp ne xibaar boobu moom la ñu xëyee tey, mu doon xibaar boo xam ne ni xibaar bu tiis la. Nañ jàpp ne nit ku baax, nit koo xam ne nii nit ku liggéeyal société am, nit koo xam ne nii tey jii buñ demee ba démocratie am fii ci Sénégal, bay na ci làcc wu am solo. Nit la koo xam ne nii yaakaar naa ne ni ko kër diine yi di jooyee tey noonu incha Allah rabbi la ko taskatu xibaar yi di jooyee, ndax bëri na tey ci ay taskatu xibaar yoo xam ne tey jii ñu ngi ci barabu liggéeykaay yu ci bari di def tasum xibaar, ci këram gi la ñuy jaare. Kon Sidy Lamine Niass moom nga xam ne ni daanaka dafa liggéey lu bari société bi, tey jii Yàlla dogal na moom moo dëddu àdduna. Bés biñ koy rob ak lépp daal incha Allah bi ci kanam tuuti daañ leen ko dëgtal. Kon mu ngoog, loolu mooy xibaar bi. Xam naa ne daañu ci dellu sax incha Allah bi ak njaboot gi, dellu si waat ki nga xam ne moom moo di Oustaz Assane Diouf. Jërë ngeen jëf.